Salif Sadio ci boppam jotoon na tënk lu toll ci juróom-ñaar suñu ay soldats, ba sax nag dañ leen di libéré. Mais avant loolu dafa am lu ko jiitu woon, ñeent ci ay soldats yi ci ñàkkoon seen bakkan. Ba tax na mënees na jàpp ne fu mu toll nii, bu doon ak bu nekkul vengeance tamit, armée bu Sénégal dafa fas yéene ratisser ba mu leer naa ñi ci lu jëm ci wàllum sécurité foofee ci diwaanu Casamance, ba ñu yebal fa nag ay soldats yoo xam ne yu bari loolu lañ, ngir rek maanaam xeex lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum base yi nga xam ne moom Salif Sadio ak waa MFDC jot nañ ko fa am. Foofu nag mu nga nekkee ci maanaam nord bu Sindia. Foofu la ñu entamé li nga xam ne moo di boobu lay wërngël gu ñuy amal, mu bokk ci dëkk boo xam ne ci biir Gambie la bokkee. Mais nag li nga xam ne jot naa tukkee ci wàllu bi, armée bu Sénégal jot nañ ci joxe ay information buñ sukkandikoo suñu naataango yu li Quotidien, Bés Bi Le Jour ak li nga xamante ni ñoo di Vox Populi ak yeneen ak yeneen. Noo di xeex bi ñu mel daal jot nañ koo tàmm fu mu toll nii, ba tax na sax armée bu Sénégal mënees na jàpp ne fu mu toll nii amaale na ndam ci wàll wi. Fa mu ko dooree nag moo di camp bi nga xam ne dañuy wooye maanaam Tampé Ndour. Tampé Ndour, bu fekkee tur bi tamit du noonu rek, gaa ñi, voilà, gaa ñi ñu jàmm ko kiiwal, ndaxte nee nañ daal.
Tampin Ndour la, Tampin Ndour.
Tampin Ndour mooy gox ba nga xamante ni daanaka wala base bi nga xam ne jàpp nañ ne moo gënoon a am solo sax ci Salif Sadio am, ndax fa ma ni mel daal fa la daan amale li nga xamante ni moo di yenn ci ay ticket yi ñu daan fay, maanaam yenn camions yi nga xam ne buñ duggaan ci biir forêt bi dagg ay bois yooyu pour ñu mën a am passage, dañuy jaar foofu fay. Donc koppar yooyu ci daan fay ñenn ci ay ndaw ñi nga xam ne am na leen, mais tamit di ci amal li nga xam ne moo di dundinam. Mais li ci yees mooy ginnaaw bu mu libéré juróom-ñaari soldats yi, dañoo siiwal ka ni moom dafa amaloon beneen recrutement boo xam ne bu yees la ci ay ndaw. Mais ñenn ñi itam siiwal ka ni ñëpp ñi nga xam ne daanaka bokkoon nañ ci armée, ñu jàppee woon ko maanaam comme Yaya Jammeh, dañoo dem également ci moom. Loolu may ko benn renforcement. Mais n'empêche, armée bu Sénégal mu ngi def benn avancée ba benn base bi nga xam ne soom la ñuy wooye maanaam Karu Nord sax jot nañ ko nanguwaale ci ñi nga xam ne ñoo di wéy fipp yi. Leneen loo xam ne tam bokk na ci fu mu toll nii, daal ñu ngi def seen kéem kattan ngir avancer ci benn bi nga xam ne daal moom lañ jàpp ne moo desaale foofee nga xamante ni moo nekkee ci diwaanu Gambie. Mais am na nag luñ ci siiwal, askan ba nga xam ne ñoo fa dëkkee ñoo ne ci ay jafe-jafe guddi bër setagul. La ko waral mooy dañuy daw di dugg fa nga xam ne moo di ci biir Gambie, te loolu dafa laaj beneen taxawalin. Tax na lëkkaloo dox na diggante état bu Sénégal li nga xam ne moo di Gambie, ba ay koppar la ñu fas yéene yëkkati ngir jàppale ko famille yooyu la. Mais li ci am ci genn wet mooy yenn ci ay porte yi ñu jàpp ne dañ leen koy fermer, ba armée bu Sénégal bu bëgg am benn franchise bi day nekk loo xam ne lu métti lool ci moom lay doon. Fu mu toll nag tembe joxe gu ñu lu jëm ci wàllum bilan, ndax am na ay gaañ wala am na ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan. Mais daal li wét bi wóor mooy armée bu Sénégal ci li mu siiwalaale mooy fu mu toll nii ñoo ngi avancé ci ni mu gën a gaawee, te am nañ yaakaar ne lu yàgg dara dinañu daal rek maanaam raafal lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum base bi nga xam ne moom Salif Sadio ak ñoñom jot na ko am foofu nga xam ne moo di ci diwaanu Casamance. Di xaaral nag fu wane ti mujjee ki gëtam ci opération boobu la ñuy wëyal. Mais tamit li nga xam ne jot na cee bett amet mooy ñi nga xamante ni benn ligue lañ, ligue wala lu mu mënti doon, nekk ay chrétien, di woote ne nañu tegandi ci suuf lu jëm ci wàllum fipp yi, ndax mën na indi jafe-jafe ci nekkinu askan ba ñu entame li nga xam ne moo jëm ci wàllum waxtaan. Est-ce que noonu la war a mën a demee, wala ndax opération bi ni mel nañ ko wéyal ni mu gën a gaawee pour mettre fin une bonne fois pour toutes lu jëm ci wàllum MFDC?
Bon, nañ jox Ousmane Dicko mu njëkk cee sànni kàddoom laata.
Voilà, man xam naa fi nga daanalee noonu rek ak si communauté Sant'Egidio bi nga xam ne souvent ñoom ñooy mener les négociations. Je pense que c'est vrai que si négociation la ñuy mujjee, waaye nag Salif Sadio, je pense que moom moo démarré les hostilités, parce que boo demee nu mu tuddati jël en otage ay soldats yoo xam ne armée sénégalaise lañ bokk. Donc je pense que armée après, c'était évident que Attaque bii ñu am, riposte bii ñu am, dinañ ko def.
Riposte.
Donte sax ñenn ñi ñu ngi wax ne Salif Sadio lii c'était déjà ne dafa nekkoon ci programme mu armée, parce que après gis nañ base yi nga xam ne ak le colonel Kandé defoon na ko, jëloon na ko. Je pense que ñenn ñi dañ doon wax sax ne Salif Sadio moo nekkoon dans le viseur. Bon, moom amoon na la puce à l'oreille ba jéem a def lii pour créer un peu, xam naa, pression, moyen de pression. Malheureusement, déclenchement sax affaire bi la gën a doon, dafa mel ni da koo gën a gaawal. Je pense que ci négociation la ñuy mujjee, mais parfois moom genre kii yu demee nii, ñaar yëpp dañuy ànd. Wa nu mu tuddati, kii yu armée, kii yu arme, nu mu tuddati, comment dire, solution.
Solution.
Solution par les armes day am ba pare, après solution négociation am. Je pense que foofu lañ toll, te armée fi mu toll nii vraiment dañoo subiroon benn affaire boo xam ne sax affaire humiliation lañ ko mën a tuddee. Donc il fallait que ñu réagir, te réaction bi peut-être après mun na jur peut-être benn apaisement boo xam ne au niveau de la zone. Je pense que daal foofu lañ toll, te gisuma fi mu toll nii ndax armée du dem jusqu'au bout.
Commando.
Ah, man de Ahmed, excusez-moi, affaire Salif Sadio moom ak Casamance mënuma si xuus trop. Lenn rek laa si wax, muy lu dul jàmm daal, jàmm moo ko gën.
Te yaakaar nañ ni jàmm rek moo xaj Casamance te dina dellu si waat Casamance bu baax a baax.
Fatima.
Est-ce que damay laaj sax di ko, est-ce que demuñu vers la chute de Salif Sadio? Parce que déjà ba Yaya Jammeh demee, gis nañ que ni loolu da ko affaibliroon bu baax, nekkatul comme ni mu nekkoon au début.
Mais bien sûr, mun na bokk na ci sax, parce que booy xool fi mu toll nii, démb dégg nga la réaction du président gambien. Nee na fi mu toll nii dootuñ nangu kenn par exemple di jógee fële ca diggante waa Salif Sadio yi di pëtoxlu pour dugg ci biir Gambie yooyu noonu pour infiltrer leen. C'est vrai que surtout si daanu Yaya Jammeh xaw na fragiliser un peu, ak daanu l'ancien président guinéen xaw na fragiliser le mouvement MFDC, ndax booy xool côté nu mu tuddati César, côté noonu moom Guinée la woon, parce que gars yi bu ñu defaan seen kii ba pare Guinée la ñuy dugg. Moom Salif bu defaan ay kiyam ba pare sax, nu mu tuddati, Gambie lay dugg. Ñenn ñi sax doon nañ wax ne këram ak kër Yaya Jammeh ñoom ñoo bokk fañ dëkk.
Même armée sax ne nañu.
Voilà, donc ñi, voilà, yenn armée Yaya Jammeh yi sax bokkoon na ci ñoo xam ne c'est des anciens du MFDC. Donc je pense que fi mu toll nii ak Macky ak président yi, ossature yi nu mu demee léegi, président yu installé au niveau de la Gambie ak la Guinée, du xaw a nekk trop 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 en faveur de ces combattants là, parce que aussi MFDC loo si mën a dégg comme kii nu mu wax, am na ñoo xam ne c'est pas parce que dañoo bokk mouvement MFDC rek ay xeexkat lañ. Du loolu rek lañ doon revendiquer. Ñoom jóguñu woon pour ay histoire ak ay xeex. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo taamu nekk branche armée pour xeex ak yooyu, mais am na ñoo xam ne jàmm lañ woote. Lépp ci lu ñuy def ci jàmm lañ ko woote, parce que armée Sénégal booy xool tey bu ñu songee guerre, ñi ciy dee ñu ci ëpp waa Casamance lañ. Kon Te ñëpp ay sénégalais lañ, donc je ne pense pas.
te ñëpp sénégalais lañ.
Mais ndax depuis sës wala pourquoi?
Waaw, mais moom laa lay armée, il était obligé mu def benn réaction bu mel nii, parce que humiliation la liñ def. Liñ def mooy humiliation, c'était normal que l'armée réagisse.
Bon, man histoire ba mu fi mësee am ba léegi, je pense que saa yu MFDC songee li nga xam ne moom mooy arme bi, riposte bi dafay ñëw très rapidement. Comme di ko lu mu wax nag, mënoo nekk armée nationale, benn kuréel bu nekk ci biir dëkk boobule congu la, jël ci faat ay bakken ci yow, jàpp ñenn ñu otage. Après yow nga toog rek croiser, waaw, toog rek croiser les bras comme si rien n'était. Dootoo tudd armée nationale bu boobaa, leneen lañ lay wooye. Mais lu ci mënti xew rek, ñu ngi ciy ñaan jàmm, comme li ñëpp wax, comme li waa jàngu bi wax foofu tamit. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, jàmm dellu si waat bu baax a baax, mu jeex quoi, parce que on en a besoin et parce qu'il est temps Casamance delluwaat ci lendemain yu meilleur, gën a moomaat boppam ak njiit gu nga xamante ne ni fal nañ ko fa, muy Ousmane Sonko, ak philosophie bi muy waxtaanee souvent. Jàpp nañ ne war nañ gën a mën a am vision, war nañ gën a mën a dem ci kanam ak leneen ak leneen ak leneen. Mais beneen bi également, li may ñaawlu te di artu, muy suñu politiciens yi, nañ politique seen politique.
Te bañ a dugg ci.
Te bañ a dugg ci mbiri Casamance. Ñoom déjà, ñoom bu dara dul dara, maanaam bu dara xewul, bëgguma wax benn kàddu, mais ñoom ay safara lañ, dañuy taal rek. Bu dara dul dara, ñoom ay taalkat lañ. Léegi nag imaginer lu tàkk ba pare, ñoom ñu war see dugg, que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit Benno Bokk Yaakaar, parce que moom dégg naa ci sortie bu mujj bi mu naan lu tax ñu bari boo waxee Casamance rek ñu mer wala ñu def nii wala ñu def naan. C'est des choses yoo xam ne c'est à déplorer. Mimi Touré tamit démb li muy wax naan Ousmane Sonko boobu ba léegi waxul ci militaire yañ fi jàppoon. Ñoom nañ politique seen politique, xasante seen xasante, defante seen yooyu nga xam ne ñoom tàmm nañ ko si biir suñu Casamance bi, ñu bàyyee ñu ko quoi. De grâce, ngir Yàlla, politique leen seen politique, parce que yéen bu dul dara, comme ni ma ko waxee, yéen lu ngeen laal mu boy. Donc lu boy ba pare moom, bu ngeen ci duggee da ngeen ciy gën a sotti pétrole rek. Mais politique leen, législative yaa ngi ñëw nii, defar leen seen liste yi, parrainage bi, werante leen ci yooyu te bàyyi ñoog suñu réew quoi, ak yenn yoo xam ne dafa sensible, te bu ngeen ci laalee dolli ci xam rek ngeen ciy def. Muy ñaari camp yëpp, ah, ñëpp laay waxal, mu que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit Benno Bokk Yaakaar ak Mimi Touré, maandu leen ci MFDC, ngeen politique seen politique, lijjanti seen affaire Adji Sarr yeeg Sonko yeeg parrainage yeeg yooyu. Yooyu rek li mu fi indi ci jiyee dafa doy, waxatuma la ak bii nii ngeen bëgg ci dollee ko.
Voilà, donc Ahmed, comme ni nga ko waxee, donc mu ngi noonu. Fu mu toll daal, ci li mën a jàpp en résumé mooy que ni ñi nga xamante ñoo di ndawu Cheikh Thierno Ndour, di colonel Cheikh Thierno Ndour, ñoom ñoo entamé combat boobu. Donc depuis dimanche nag lañ ko commencé woon. Bu ñu xoolee bu baax a baax nag, ci mardi bi presque ci la opération yi gën a avancé, ndax bu ñu xoolee bu baax, nee nañ ginnaaw ci Sindia boobu nga xam ne fa lañ ko amee, dëkk bi nga xamante ni moom la ñu woowee maanaam base Karu Nord bi, moom moo nekkee ci benn dëkk boo xam ne non loin de Kanulaay la.
Kanilaay quoi, maanaam ci côté Kanilaay ci côté Gambie.
Kanilaay mooy dëkk Mooy dëkk Yaya Jammeh.
Effectivement.
Yaya Jammeh foofu.
Voilà, xam nga dëkk, xam nga Yaya Jammeh foofu la dëkkoon. Donc bu ñu xoolee foofu noonu yëpp, presque fu mu toll nii mënees na jàpp ne ratissé nañ ko ba pare, yokkaat ci li nga xam ne moo di Tampendour, comme ni ñu ko waxee, base bi nga xam ne daanaka moo pour ressource pour ki nga xam ne mooy Salif Sadio. Donc n'empêche nag armée bi mu ngi continuer. Ñoom nag ci li ñuy siiwal seen information mooy donc fas yéene wu ñu dellu ginnaaw. Loolu nag bu ñu ko xoolee bu baax, grand diko day méngoo ak li nga xam ne maanaam ki fi njëkkoon a nekk di Cheikh Wade en 2020 ak fin 2021 entamé nañ fi opération bu meloon noonu, ginnaaw ay ngëmloo yoo xam ne amoon na ci seen biir. Donc ñuy xaar exactement fu wane di mujjee ki gëtëm. Mais quoi qu'il en soit, cette fois-ci on peut dire que ni l'armée est bien engagée pour finir le boulot.
Opération sur le sol, parce que xam nga armée moom souvent seeni action balaa ñoo def dara dinañ encercler, pilonner.
Exactement.
Soog a avancer sur le
Voilà. Te li ci gën a nee nañ cette fois-ci combat de sol kese moom la ñuy engagé.
Waaw, bon, dañu pilonner ba pare, après soog a ñëw sur le terrain. Xam nga gars yi balaa ñoo song dinañ la encercler, pilonner la, maanaam sànni la ay xeetu ndell yooyu Ba nga xam ne fragile nañ la, voilà.
Ndell ba pare.
Donc ñi fantassins yi comme nuñ leen di soog a progresser, waaw.
Ñi doog a dugg ci Voilà, ñi bàyyi ñi ci xalaataale nag askan ba nga xam ne ñoo fa dëkkee, parce que nee nañ la majeure partie ci ñoom fu mu toll nii amatuñu maanaam benn courage bi pour mën a des sur les lieux. Mais heureusement que l'État du Sénégal en collaboration avec la Gambie ñu ngi wax ne génne nañ lu toll presque ci 50 millions pour les tenir en compte ci li nga xamante ni moo di opération yooyu la. Donc dinañ mën a génne ci zone yooyu pour dem fa nga xam ne mooy biir Gambie, comme ça ñu tenir leen foofu en attendant que les opérations terminent. Su ko defee amaanaa dañuy dellu si waa wala déet, loolu moom c'est autre chose boo xam ne lu ñuy régler la. Mais on peut dire que ni y a une collaboration côté Gambie ak Sénégal ci opération bi. Espérons qu'il y aura réussite pour l'armée sénégalaise.
Soldats yi aussi ay jàmbaar la ñu de, parce que di dem ci affaire boo xamante ni yow daf lay leer ni soit da ngay dellu si, soit doo dellu si.
Waaw, ce sont les risques des métiers.
Ah, métier bi de ay ko joxoon Ahmed.
Non, non. Da ngaa prêter serment.
Non, lii nii.
C'est comme devise ñeneen ñi Sauver ou périr.
Lii nii. Sama ñoom papa.
Mais ñi bëggoon dem Ukraine tamit duñu leen yóbbu fii.
Suñu Suñu non Bi amul fay gu dun.
Ñi bëggoon dem.
Yaa ngi boole lu bokkul.
Gars yi ay technique lañu de, gars yi dañu.
Non, ñooñu engagé wuñ pour question de patriotisme de, ñooñu dañ leen engagé pour xaalis.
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 Ak coono.
Ay mer.
Ay paraît-il ay anciens militaires ñoo ci ëpp, ah, ñu libéré. Ñoo ci ëppoon.
Mais d'habitude ñooñu dañuy am benn comme genre rancune envers les autorités.
Gars yi de xam nga luñ yaakaar.
C'est des aigris.
Ñooñu xam nga lu ñu yaakaaroon, suñ demee 2 mois balaa yooyu rek guerre bi jeex, ñu am këyit ñu doon
Nga am këyit.
Non, mais am na ci ñoo xam ne Pologne lañu àggoon de, dañoo demoon pour buñ demee ut pour ndol jubali Pologne. Ñooñu pare woon nañ pour
ba ñu yóbbu leen au front duñ ko waxat.
Mais yaa ngi naan lii nii, man suñu waa kër xam nga dañoo bëgg tëni, fexe nañ lu ne pour ma dem si. Man sama coo bari.
Yóbbuwuñ la banque.
Indi nañ ma fii sax benn jour test fii, mooy test yooyu ñuy def avant ñuy dem Bango fii ci Wakaam gi. Mos nañ ma fee indi. Waaw, sama grand bi colonel mosoon na ma fee indi pour recrutement. Ma dem fi ñuy defee test vision, waa jeeg règle bu gudd bi mel ni ku nekk CM2, bu tegee ci L ma ne ko M, naan nii nag lépp ci bañ a dem. Bu tegee ci E ma ne ko I, naan nii. Mu ne mais kii il voit rien du tout, kii mënul dem Bango.
Man nag Ahmed, man nag sama papa bi commando de l'air la nekkoon, moo ma yar quoi. Moom ndax moo bëggoon ma dem, waaye man match Sénégal la ko yàq. Ba ma waree ñëw ba ñu war a def visite ak yooyu, ñu ne match baa ngi commencé sax, xaw ma ñu ne kanati la woon. Ci laa génnee Ba léegi.
Nga daw dem seetaan.
Ma ñëw ñu laaj ma ne maa
Football bi la, football bi la.
Bango kay.
Football bi la.
Kenn mën ta wax ba ma dem ci ñaareelu ponk rinku mi la na.
Man de dinaa dee tey.
Ñaareelu ponk Ahmed,